Déggin ne Yàlla rek lañ war a jaamu, waaye bu ñu nee jaamu sa borom kër mooy dab bànneex dañ ci jub. Soxna si nag moom it am na yu ko war ci borom kër gi, moo tax Yàlla dikk lu baree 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 bari ci biir sëy. Jigéen su rafetalee sëyam mooy buntu àjjanaam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga wax ci xadis bi naa: almaratu ida sallat xamsaha wa saamat shahraha wa ahsanat farjaha wa ataat zawjaha fal tadxul min ay abwaabil jannati shaat. Jigéenu jullit jullee julli juróomam, woor weeru kooram, sàmm pëyam, topp borom këram, ñu ubbil ko buntu aljana yi, mu duggee ci buntu bu ko neex. Loolu jigéenu jullit rek la ko Yàlla dig, muy lu am solo. Julli julli juróom, woor weeru koor, sàmm sa pëy, topp sa borom kër ci lu neex Yàlla, ñu ubbil la buntu aljanna. Te ngeen xam ne aljanna du lu ndaw, ndax ñun ñëpp fa lañ bëgg a dem, Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, saxaaba yi nee nañ mus nañ koo dégg mu ne: yaa maasara nisaai law taalamna bi xaqi azwaajikunna alayhinna la jaalat al mar'atu minkunna tasmaxu lxubaara ala xadamay zawjiha bi xaddi wajhiha. Yaay Aïcha nee na: ay yéen sama mbokk jigéen ñi, ay bu ngeen xamoon àq yi ngeen ameel seen borom kër yi, nee na di ngeen sëgg jël seeni lex di ko fompe seen tànki borom kër yi, ndaxte ab lex la jigéen gën a fonk. Xam nga ni booy defaru sa kanam, li nga ciy daj doo ko daj ci sa tànk yi. Kanam la jigéen gën a fonk. Ab picc rek bu la daloon fii, fu ne di nga fa dem di wër ban la moo ci baax, lan moo war a dindi, di nga ci sonn lool, ndax jigéen bu sañoon kanam gi dara du ci ne. Kon bu demee ba ni seen kanam yi di ngeen jël seen lex yi fompake seen tànki borom kër yi, kon loolu ndawul. Ndax yaa Aïcha nee na kenn ci yéen su xamoon ak borom këram ci moom, dina jël ab lexam di ko fompe tànki borom këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Asma bintu Yazid Ibnu Sakan ñëwee ca moom di ko jàmbat naan ko góor ñi bu ñu demee jihaati, bu ñu ñëwee ñoom dañ ñoo wax ni buñ ca deeyee kenn du leen sang, kenn du leen jullee, Yàlla dañ di jégal seen bàkkaar yépp, dugal leen aljanna. Te ñun ñoo fi toog di jur seen doom yi, buñ ñëwee ñooy faj seen dagg-dagg yi, ñun ñoo leen di topp ci lu ne, di joxe ay ndox ak yépp. Waa léegi ñun luy suñu fay? Yonent bi ni ko: jihaatul mar'ati xusnu tabaul, seen rafetu ni sëyin mooy seen jihaad. Ku ci rafetal sa sëy, tuyaa ba ñi demoon xare ji am jooju ngay am. Jihaadul mar'ati xusnu tabaul. An Abi Hurayra radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yaxillu lil mar'a an tasuuma wa zawjuha shahidun illa bi izni. Koor ni mu neexe Yàlla ak ni mu ko fonke, waaye jënn jigéen amul sañ-sañu xëy woor rek, woor bu dul wooru farata nag, xëy woor te du dafa ñaan borom këram ndigal ba mu may ko ko. Ndax nag xoolal, su tee moom daa bëgg bu tisbaar jotee, yow boo jullee ba noppi, moom day bëgg nga sol lu woyof, lu nooy, sangu ba set, xeeñ lu neex, toog ci wetam di ko attaayaal. Bu dee moo ko gënal nag, ah, da nga faa war a bàyyi koor ga nag, defal ko loolu, muy ëpp tuyaaba ci nga dem woor. Kon ñoom seen ak ndawul. Bu dee looloo ko gënal nag, bàyyi fa koor ga, te soo añee nga defi loola, ndax loola soo wooree doo ko man. Waaye su la mayee nag ndigal ci nga woor, nga doog a woor. Bu la ko mayul nag, tàgguwoo ko ba waxtu woowa jot mu sant la lool, da ngay dagg koor ga dem defi lool. Kon daganul ci benn jigéenu jullit mu xëy woor lu dul dafa am ndigalu borom këram. Soxna soo xam ne it sa borom kër woo na la ci lalam, nga gàntal ko, seytaane dugg la ba nga gàntal ko, mbaa nga koy tëkku, mbaa nga koy ñaan lu mu amul. Ndax nag bari na ci ñoo xam ni bala ñoo ñaan dara dañoo yëg seenub lal, li ñuy wax chantage: sama nangam ba, sama natt ba, sama lii ba, sama bor ba, sama lii, sama laa. Ndax xam nga ni foofa moom xëy na fa nga amee pouvoir yooyu dafa doy waar, doy waar yu xañ jigéen sens la ko mën a xañ tuyaaba. Loola saxee ci yow nga di ko def, te xëy na fajaluñ la soxla booba, mën nga kaa xañ sa bopp. Te boo ko xañee sa bopp, lépp lu Yàlla bind rëbb ba karamu lay jégg, mbaa nga koy nangul. Moo tax bokk na ci li may sens jigéen, jox ko ay tuyaaba yu bari, mooy mu nekk latifa ala saririha, nooy, lewet, yomba jot, rawatina ci lalam. Jigéenu jullit day fexe ba jëkkëram buy jot ci moom daj benn coono, du am dara lu koy déranger. Saa yu ko fekkee rek war a mën a jot ci moom, na yomb, na yomb ba mel ni man mu fekkoon fii kaas ndox mu sedd ma naan, bu mu ci am benn jafe-jafe. Loolu bokk na ci li koy may sens, bokk na ci li koy jox tuyaaba. Ndax bu ngeen gisee ñiy takk sax, takkkat yi ñu ngi takk, xoolal muus, muus ku mën a jaboot, muus du jur mukk benn doom, muy indi son ngeen muus, muus du jur mukk benn doom, aka mën a jaboot ay fukki doom ak i nangam rek. Ndax kenn ci yéen mus naa gis coggalu muus? Foo ko ci mës a gis, génneel sàllalal sa loxo. Kenn mus naa gis coggalu muus muy dem ànd ak coggal? Ay doom laa wax, ay doomam, maanaam ak coggal mooy ay doomam yu bari. Muus muy dem rek ànd ak lu mat 10 doomam yoo xam ne am nañu 5 fan baa 6 fan baa 7, koo ci mus a gis doo ko. Moo ne moom li muy jur de ni mu baree. Waaye ndax kenn ci yéen du dégg néeg bu ami seng ñeew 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 ñeew, kurkur ji dal ca bee miir, dal ca bee miir, dal ca bee seng? Muus bu góor balaa jot muus bu jigéen bi lu ne lay daj, seng yépp a yàq, ñépp a koy yëg. Moo tax du am mukk doom yu bari. Doom yi lu ñu bari bari, defal ci sànni ca mbalit ma, yóbbul ginnaaw garage, yóbbul fee rek ngay dégg, sànni ji ko du barkeel. Waaye xoole kinaara, foo gis kinaara benn doom ko lu baree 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 ko. Kinaara bu jigéen su ko bu góor bi bëggee jot, kenn du ko yëg, fu mu ko fekk danaan nem ba mu faj soxlaam ko dem. Moo tax kinaara foo ko gis du am benn. Ngeen delloo tuuti laf muy wax laftu nazar, delloo tuuti xalaat, ngeen xool misaal yooyu rek buñ ko ci takkee dafa am solo. Jigéen mooy yomba jot rawatu.